TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Baax di ko gërëm, di ko wax ne liggéeyam rafet na, macha Allah. Di gërëm bu baax mboolem rakkam yi nga xam ne nag ñoo topp ci ginnaawam yëpp. Loolu suñ ko waxee, mën nañ caa tudd sëriñ Amdi Xelkom, xalifa sëñ Cheikh Diop Modou Massamba. Ah, ku ne xam na ne lépp lu sëñ bi sumb dana moo wax ne ma waxtaan ci ak moom, waaye lépp lu sëñ bi sumb nag boo ma ne ma waxtaan ci ak moom, dana ci jëf-jëf gi takku. Ni ko am di jàngee waxee léegi bi ba ma fa demee, wax dëgg Yàlla xol yi tooy na trop ca ñëw fa fekk ñëpp, waaye yemu ca, mu yëkkati addiya yu bari jox ma orma jaag la ca war lépp, ndax ci dara jaam laa ko fekk, waaye mu waatal ma ne faaw fa mu toog dama fay toog, mu sukk ci sama wet. Magi taalibe yëpp seen xol tooy, wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo. Loolu mënees ko ñàkk ci seere. Sëñ am di Secret Diall mu sëñ Cheikh Diop Modou Massamba di sëñ am di Rama, moom itam bis bii lu soriwul dara ay kilomètres ci ndiiréem gii, bu ngeen demee da ngeen fekk maa ngi ko fay màggal ak mbooloo mu bari ak sikkarkat yu bari ak jàngkat yu bari, mu di ko fa dundal. Sëñ Rijaal Gëm Bamba itam di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo waral bis bi, di ay bàjjanam nga xam ne ñoom la sëñ Rijaal dese ci ay doom, soxna Kara Seck, soxna Bintu Seck Rijaal, ñu gën koo xam soxna Bintu ko wax, soxna Xari Seck. Ñoom itam ku ne xam na ne seeni at gañe na noonu, jotu demewut noonu, waaye xam na ne li def lépp seen baa ngi koy defal, ba tax na bu gone yéexee sax ñoom ñoo leen di raw ci bis bi. Sunu waajur soxna Ami Ndaam doy na rek ne damaa takkoon sama laxasaay ba lépp fekk ma fi, waaye jamono jii mu dëppoo jamono gone gu yaafus mën na la koo def, te loolu mat naa ci seede. Ndigal li nga xam ne moom la suñu Rijaal Gëm Bamba mujj a joxe, aw sasam laa jëkk a jot. Loolu dafa jaar dafa laaj leeral. Ndigal li suñu Rijaal Gëm Bamba mujj a joxe, Rijaal jëpp xam nañ ko, sasu soxna Ami nii laa njëkk a jot. Loolu doy na sëkk firnde ci ne mag ñi ñoom dañoo xam li ñuy liggéey mooy lan. Moo tax ñoom waxtu wu nekk dañuy cër fépp ci tuyaaba, dañuy defee ne tuyaaba moom maanaam duñ ko doyal mukk. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam démb, waaye lu mu taxawoo ci tey, ndax tey nag mënoon na ne rek liggéey bi agsi na, naa toog ngeen may teral, waaye nag lu ngeen nekk maa cay jiitu. Loolu moom ak yàmbaar la ak pas-pas. Di nuyu baax tey sant soxna Bintu Seex moom sëñ Cheikh Fatim, bu ñu ko tuddee tudd soxna say, tudd nañ jabootu sëñ Cheikh Fatim gépp. Soxna Bintu am bi bu ñu ko tuddee tudd nañ njabootu sëñ Cheikh Diop Modou Massamba gépp. Waaye soxna Sora Seck Rijaal nii ak ay rakkam yëpp, soxna Maam Say, soxna Xadi am bi, soxna Bintu Sikrola, su ma leen ñoom nag dama bari, wax dëgg Yàlla su ma duggee tudd leen lim moom fi lay fanaan te du ma matal. Kon ñoom ñëpp daal sëñ Rijaal Gëm Bamba gis na fa mu nekk te yëpp fa mu nekk ne ñu ngi leen di seen ci leen doon seen bi fi nekkee ngeen di ànd ak moom, waaye day na leen rek sëñ bi ñëw fi, kenn ku ne leen naan nekk li ma neex ni ngeen doon laxasaay ba fi sëñ bi nekkee tey ngeen gën a fekk bi seen laxasaay. Loolu sëñ bi gis na ko bu baax te xam na ko. Sëñ bi Rijaal itam ñu ngi sant bu baax sunu njabootu bopp gii nag di sunuy doom, sëñ Rijaal moom sëñ Cheikh Fatim mii di seen mag ñoom ñëpp, sëñ bi Seck Rijaal moom sëñ Rijaal, sëñ Sam, sëñ Mbàkke Seck, sëñ Cheikh Awa, sëñ Cheikh Boussa Fall ak mbooleem seen rakk yëpp nag. Sëñ Rijaal moom sëñ Cheikh Fatim keroog bi ñuy ñëw di def réunion bu njëkk bi ñoo ànd boobu ba léegi delluwut, te luy tax bis bi jag rek ci la nekk. Sëñ bi Seck Rijaal ñii tey li tax boobu ba léegi nekk fi, maa ko yebaloon Poroxaan.
Ne ko demal nga teewal fa Rijaal jëpp. Moom moo demoon teewal lu Poroxaan, te gis ngeen ne Poroxaan mel. Bu ko defee rek sëñ Saam ak sëñ Mbàkke ak sëñ Cheikh Boussa Fall ak sëñ Cheikh Awa des fi ci liggéey bi, ci nag yeeg baas yeeg ya demee noonu, ànd ak fédération bi nag, ni ko sëñ Cheikh Amdi Rijaal limee lépp. Fédération Rijaal la maanaam, te bay góor xuma ne ca bopp ba Rijaal woon Cheikh Moussa ak mbooleem ñi nu ko àndal ñëpp. Seen liggéey rafet na, ndax waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak ñoom. Waaye bu nu ànd ak ñoom tamit day dagg suñu yitte ñëw ndogal bii fekk fi waa ndogal. Baye Mor Gueye, macha Allah, gàcce ngalama. Bàcci Diop am di sekk wax na ko léegi. Waa ndogal moom suñu Rijaal daa wax ne lu ñuy def ci ndogal ñoom lañ koy dimbalee, waaye ñoo yore màggal bi. Waaye daaw day ba nu màggalee ba àggal, bu ñu woo suñu Rijaal def téléphone ne libre ñoom waa ndogal dégg nañ suñu Rijaal loo xam ne may taxaw jar na ab taalibe sol daal wen di dox ba mu xar ak moom. Te foofee ñu tegoon seen tànk daaw, gis naa ne doon nañ ko muy 10 ren. Kon junj doy na borom xel. Waaye ak yore ñu nekk lépp nag, ni mu ko waxee, peccum lee bu neexee ndey jaay tey ca wagg ja. Waa fédération bi nag ñooy tey seeni wagg, ànd ak ñoom li ñuy def lépp nag, di leen ci jàppale ci fànn yëpp, fu ñu cange ñu ñëw jox leen loxo. Kon loolu lu mat a leeral la fii. Waaye waa daayira Rijaal la Xidma ñoom tamit kenn demul ñu des, comme ni ñu ko waxee léegi ci Rijaal la Benno bi, ñoom itam dañ ne duñ leen bàyyi rek ci liggéey bi noonu, dañuy ñëw tamit wàllu leen, gàttandu leen ak ay ndékki, lakk ay xar yu bari ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne ni ñoom jànkonte na ko, jànkonte nañ ko indi ko fii ci bis bi. Te boole ko nag buñ ma koy jébbal ci suba, dama leen a wax ne leen yéen moom da ngeen a baax rek di defar ay ndékki, waaye kër suñu Rijaal gi lépp lu fiy dox seeni loxo nga ca, bu dee lu muy poussé seen loxo nga ca. Ñoom itam ñu ngi leen sant baax, ni ko sëñ Cheikh Amdi Rijaal waxe, di leen gërëm, di sant itam daayira ci bitim réew, Espagne, Italie, Amérique, France, ba ci Portugal, Brésil, réew yi Afrique yi. Bëgguma lim di juum wala may jël ku ma war a jiital. Daayira ci bitim réew yëpp, fédération yi, yaakaar naa bàyyi góor xuma confirmation la ci ne seen liggéey ñu ci bari agsi na. Kon sëñ Rijaal mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm daayira bi ne ci biir réew mi, yi nekk ci biir réew mi yëpp nag, fédération yi ne biir Touba yëpp, daayira yi ñu tënk, ñoom ñëpp teew nañ fii ak seen i jëf. Laata ñuy ñëw ak seen i jëf sax, seen jëf a njëkk a ñëw. Daayira Colobane Dakar, ku ne xam ne ñoom tamit ni ñu jàppe ci bis bi, ak mbooleem nag daayira yi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi yëpp. Ñu ñëw nag ci daayira yi nga xam ne daayira dongo yi tërbiya yi ba tey, ñoom it la ma waxoon Rijaal la Xidma yi rek laa leen di wax. Ba ñëwee dama jébbal seen jëf, dama leen a wax ne leen yéen moom da ngeen a sawar rek, waaye yéenay kër gi, ndax saa yu ñu geesoo Bu ko defee nag ñoom lan loolu ñu def lépp tëru dama rek dajale addiya takku dikk jox ma ko, dugal ko ci bis muy daayira tarbiya yi ak daayira lawbe yi. Laaxu bisaab yi moom ku ne gis na ko tey, lawbe moom ko tudd tudd laaxu bisaab, waaye yaakaar naa ngi ni buñ teelee mu ñëw danañ gis, danañ xam laaxu bisaab lawbe ni mu mel. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoo tax a bis bee jóg, muy sëti Sëñ Rijaal yi. Sëti Sëñ Rijaal yi, daayira bi nga xam ne def nañ ko ci soxna Bintu Amdi Rijaal moo jiite ko. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne bis bii lu ne def nañ ko ci lu ne, dem nañ ci bëgg na nag sax def ci, waaye ñu dem nag ba yàgg ñu ne gis nañ ne màggal bernde, kon dañuy deltuwaat nag ci bernde yi. Tey jii lu fi di bernde, lu fi sedd rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Lu ngeen fi naan mu sedd, lu jëm ci wàllu na ko Sëñ Saliou daan waxee, ndox mi ak doom yi. Doom yi mooy pomme yi, raisin yi la ca aju. Ndox mi mooy boisson de canette yi yëpp, macha Allah, fa tabarakallah, ak café geeg beñe beeg dara manqué wut. Kon dafa mel ni ñoom tamit wax dëgg Yàlla xam nañ ne bis bi ñoom lañ koy defal, ñoom it toogul rek. Soxna Soxna Rijaal nii, daayira bi nga xam ne yëkkatil na ko Maam Jaara te jëf-jëf yi tekk mu dem Poroxaan, la nga xam ne moo ca des lépp moom tamit ay keesi tamit la ko jënd, ñu def ko dugal ci bis bii. Moom itam mu doon daayira Maam Jaara yi tamit ñu xam loolu ne Soxna Sooda wax dëgg Yàlla di seen jëf ak seen jaar ci loxoom, muy ay teraanga moom itam yu am solo. Di sant bu baax nag, di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne tudd na nga te waroon laa tudd, jàppal ne doomu aadama moo baaxul mat, waaye bis bii moom Képp koo xam ne dox nga ay kilomètres ñëw ngir bis bi képp, wax dëgg Yàlla yeyoo nga tudd, yeyoo nga sargal. Ma dikk nag ci président Aly Ngouille Ndiaye. Président Aly Ngouille Ndiaye, comme ni ko sëñ Cheikh Amdy Ridial waxee, waaw, surtout président Aly Ngouille Ndiaye, ni ko sëñ Cheikh Amdy bi waxee, danoo toog màggal gu mujj ba yàgg am ko dawal ab 4x4 dikk daal di gaare. Bi mu agsee fekk ma toog ak sëñ Cheikh mii, mu ne man de président Aly Ngouille moo ma yónni ci xalifa sëñ Ridial. Ñu ne ko xalifa sëñ Ridial dafa génn. Mu ne nu may def ba gis ko? Ma ne ko man de bu dee loo may wax, boo ma ko waxee dinaa ko wax, bu dee loo koy joxe dina ci jot. Mu ne président Aly Ngouille kat daa wax ne dafa xem même sëñ Mor Seck Ridial doxinam ci ko sëñ Tuubaa, moo am lu muy sàkku, bëgg ci moom barke ak ñaan, soxlawut ci moom lenn nag nit mu ñaanal ko rek. Yëkkati enveloppe bu diis jox ma ko ci kanamu sëñ Cheikh mi.
Ridial TV. Ridial.
Ne ma ndax mën na cee jot? Ma ne ko waaw. Enveloppe boobee ki ko indi muy Cheikh Thiam daf maa wax ne soxla ma ci leen dul na président Aly Ngouille xam ne nanga nga ma nekk ci enveloppe ba xam ne li mu yónnee woon moom agsi na. Bi ma jotee Cheikh Ridial Gëm Bamba wax ko, sëñ Sam mi la ma booleel, Yàlla sëñ Ridial dana jëf jooju kat tak réy na réy goo xam ne kon loolu moom nan ma ko daal di yónnee. Sëñ Sam mii la yebal, ci loxoom laa ko teg, mu daal di ko yónnee sëñ Ridial Gëm Bamba. Sëñ Ridial Gëm Bamba nag ne ma jëf ji Aly Ngouille jëf, li ma ci gën a neex mooy Aly Ngouille mosuma koo gis ci lu télé, xaw ma moom it jàpp na ne xaw ma. Kon bu reconnaître sëñ Ridial lu ko sëñ Tuubaa defal ba jàpp ne kër gi barke ngi fi ba ak xaalis ak lu mu neexee mu yëkkati ko ne da ciy sàkku si barke, acte bu ma neex la. Kon na nga jot Cheikh Thiam te nga jot Aly Ngouille, nga xamal leen ne leen sëñ Ridial nee na acte bii nga def nii acte bu ko neex la. Noonu it laa ko jottalee Cheikh Thiam, jottale ko Badiane Khady Fall, mais wax ngeen ni mu demee woon ci kër gi. Defe naa sëñ Seck Ridial danaan wax ne yaay bu dee am na yenn yu ma ci def, yaay Khady Fall Kamal mais lay doon. Ku ne xam ne diggam ak sëñ Ridial. Maanaam bi loolu amee ñu dem mooy li jëwriñ doon dund bi mu jëlee kàddu ne bari na ci si xaat ginnaaw bi yoo xam ne xaju ci jotaay bi, waaye du ñàkk man ma leeral ko. Bi loolu amee, bi mu demee ba àgg ci parrainage yi, Badiane Khady Fall mais moom woo ne ma ah àll de yónnee woon na fa, waaye politique taxutoon mu dafa yónnee, ak ñaan rek la soxla woon, waaye am na lu muy wut nag loo xam ne soxla na ko, xamul nag ndax seen kër loolu seen jikko la wala déet, waaye ku fay jikkoom ku ko defal mu jël. Ma ne ko du suñu jikko, bokkul ci suñu yëngu, duñ ko def, waaye moom nag dañoo lebal ngor te ku la jox tabaski tànku, ku la jox tabaski tànku xar tabaski dana la delloo këlëb cere ma alxames. Fi ma toog laa toog woo benn département ci kër gi, benn département. Loolu tamit xaadim xaadim ngeen xam ko, ki ma woo kenn la ci kër gi te am nañ ci lu mat 100. Wax ko ne ko Ali dafa bëgg nangam nangam ak nangam la ji Sëñ Ridial. Kooku dajale 400 parrainage, 400, 400, 400 du téeméer du 200, 400 yi parrainage, ah 400. Muy mu jaag bee moom tamit dinaa ko sëlee, sant ko bu baax. Mu jaag ba jëpp xaadim mais ci bureau Cheikh Thiam ci boobu ne man li ngeen indil Ali Touba gépp kenn indilu ko. Ma ne ko nag buñ ay politiciens Ridial ji sax boo leen ko waxee mbett lay doon ci ñoom, kenn yëgul ne Ali jëlee na fii ay parrainage. Waaye nag ginnaaw lebal na Sëñ Ridial te Sëñ Ridial nekku fi, te Sëñ Ridial daa waxoon ne maanaam Abdou Diouf li mu defal moom buñ ko buñ leen rek la soxla ci ñun, kon li mu soxla ci ñun ci nit di ko def ñun nañ ko def. Loolu rek laa sukkandiku. Sëñ Ridial nekku fi, waaye ma woo Modou Diack mu féete mu foofa. Kon yaakaar naa bu fekkoon ne Abdou Ridial yëg nañ ko, aada bu jotee ci parrainage yi du ñëw fii du dox day daw, waaye kenn rek laa woo mu réglé problème ci la jaaj. Kon loolu maanaam xaju ci jotaay, waaye dina laaj ma leeral ko. Mu yow tamit nag ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, parce que période bi nga koy def métti woon na te joxuñu la xaalis. Loolu tamit day leer, parce que jamono ji boo wax wax politique da ngay leeral ne d'abord xaalis amut ba pare. Mu jaag joxuñu ko xaalis, moom dama la liggéey suñu Yàlla rek dem joxe ko, joxuñu ko xaalis. Xaadim nga ne seeral la ci loolu, xaadim mais seeral la ci benn dërëm joxuñu ko mu jaag, benn dërëm itam duggul ci kër gi ngir politique. Loolu tamit na leer. Addi yéen a jox suñu jaar bam ko joxee suñu jaar ne ko suñu jaar daal di jot, amul beneen dërëm bu fi duggaat ci politique fii ci kër gi. Xaadima nga ne loolu na leer, loolu tamit mbooloom dañ ko war a xam, parce que nag jamono dafa toll foo xam ne Bu ne délégation Aly Ngouille ñëw na fi, am na ci loxo yu mu jaar, mën na ne ah ñoom kon lu mu seq nangam nangam, benn dërëm dugg fi. Man mi fexe ba mu amee parrainage, la ma dundoon ci loolu mooy jéem koo fay bor ba, ndax acte bi dafa rëy ci man te ci sama loxo la jaar. Mu jaar def jëf ju noble fay ko bor boobu point. Màggal gi buñ jotee moo ko Xaadim, Xaadim def ma ne président dama yónnee. Lii mooy relation bi. Kon nag na ko Ahlu Rijaal gépp xam, na ñëpp maase xam ne Ali ku safoo suñu Rijaal la, ku ko doyloo ci ñaanam, ku ko bëgg, koo bëgg la, ku ko dugal ci boppam la. Loolu moo sax ñii jóge fañ jóge baat si fii ak yoon wi ni mu xate. Kon Xaadim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax moom mii ñëw rek kilifa la. Xaadim mii ngeen di gis nii, station bu ngeen gis Touba mu nekk vert blanc moo ko moom. Station bu ngeen gis rek mu nekk vert blanc moo ko moom. Yaakaar naa pour seen ngeen ñëpp ko dégg, moo ko moom. Ak li muy am am ci dayoo ci àdduna, li ma gën a neex ci moom mooy li ñu fi indaal rek, moom lay dund mu di ak taalibe. Yaakaar naa ku waxul ne am naa xaalis doo ko xam, ku waxul ne kilifa laa doo ko xam. Bu ñu fee def di cee def foq mbaxanam sukk maa ko joxoon kaw gi mu doog a toog. Te ñun Xaadim Ahlu Rijaal bi ma fekk si ñun la ko jëm dund muy ak taalibe ak Sëñ Tuubaa. Dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba mu jeex, man loolu rek laa ko bëggee. Kon nag loolu laaj na ma leeral ko mboolem ban xam moom mi toog mooy kan. Waaye boo wàññee Sénégal ñu fi ëpp, yaakaar naa ay koppar, yaakaar naa dootul ñu dal ca turoo ko ci. Waaye nag loolu lépp gis ko ngir Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu tamit laaj nañu leeral leen ne ndaw liñ ci teew. Waaw. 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 Jeex na. Waaw. Au contraire, sa alal day dem ci moom, man loolu lépp xam naa ko. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, loolu lépp li tax ma leeral ko mooy ngeen xam ne seen mbokkum taalibe la rek, moo xam ne yéen a bokk bëgg, yéen seen mbokk ak taalibe. Loolu ku muy ànd noonu lay àndee ak moom, loolu la tax ma leeral loolu. Kon nag ginnaaw bu loolu jàllee, mbokk yi, di gërëm bu baax waa Kër Abdou, waa Kër Abdou Kumba, waa Kër Abdou mention spéciale. Waa Kër Abdou, sëñ bi Sekk Rijaal noonu la, bu àjjana ne woon ci xottu gerte sax, maa ngi ñoom koy bokk. Bis bii ba nu ko sosee ba léegi ñoo ci mën Ahlu Rijaal, loolu dama ko wax ci kaw. Saa yu ñëwee tamit sëñ Rijaal day wax ne lan lañ ci jiital, lu fa war a def ñoom du koy dimbalee. Muy waa Kër Abdou. Waxuma la cere yi indi, waxuma la diw ji indi, mais dañ caa boole enveloppe bu diis ci xaalis ba pare ñoo doon togg togg yi ca waaño. Kon loolu jëf ju takku la joo xam ne war nañ koo leeral. Waaye sunu baay, Baay Cheikh Dieng Ngomp, Baay Cheikh Dieng, sunu baay, sëñ Rijaal dafa maa wax ne bala ñoo tàmbali gis na saa yu ñu tàmbalee gis na fa dem mu ñaanal la. Barke démb laa fa dem ne ko sëñ Rijaal kat nee na bala ñoo def dara nga ñëw fii nga ñaanal ko. Mu ñaanal ñu, fii la yendu, li muy doon doon sunu baay fii la yendu. Moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp, mënu leen ñëpp. Bu ko defee sëñ Cheikh Fall, bu cant yi ak ngërëm yi jàllee nag, ñu doog a dikkaat tuuti ci bis bi. Li sëñ li Rijaal say wax léegi rek laay wax nag. Man moom dama faral di wax ne xiilewuma, xaalewuma. Maanaam démb ma bëkk démb ma, man tey rek laay wax. Tey nag, sama tey nag man mi ngi tàmbalee ci sëñ Rijaal Gëm Bamba ak sëñ Cheikh Fatou. Man ma nekk daal jëpp leen arbitré di xool leen di doxe. Man sama tey loolu la. Bëgg lu doore te li may wax ba ma ko tàmbalee mën ngeen ma ko àggaleel, yéen a ma gën a xam ne dëgg la. Xam nga ne ñoom ñii buñ bëggoon étage tey jii Touba ñoo fi sut ay kër. Lan moo ciy firnde ji? Mooy sëñ Moustapha Mohamed bi mu leen waxee dem leen tabax ak Cheikh Sidi Moutar kër. Kër ga de yaakaar naa daanaka complet. Loolu bu ñu ko defaloon seen bopp ñëpp du ko yéem. Cheikh sëñ Moustapha Mohamed dafa toogee ba yàgg mu ne leen dem leen defal sëñ Mourtala sëñ Fallu kër. Kër ga de yaakaar naa complet, dara manqué wu. Loolu bu ñu ko defaloon seen bopp kenn du leen sut kër. Sëñ Moustapha Mohamed bu ñu toogee ba yàgg mu ne leen béytu laa bëgg ngeen defal ñu fa am mbaar. Mbaar moom ne gàcceel na ay terrasse. Mënumaa lim mboolem fu si, mboolem suufu Sëñ Tuubaa am wala Daaru Xudoos mënta waat seen jëf. Boole ko nag ak mboolem ndigal yi leen Sëñ Moustapha Mohamed mos a jox. Fekk na fi ndigali cosaan yi, waaye benn du ci tare muy ndogu yi ak addiya yi.
Kon ahlu rijaal noonu bu ñuy roy, nanu roy ci ñi nga xam ne ñoom lañ dëppoo jamono. Can xam kan mooy maam Rijaal, xam ni leen seen bàyyi bàyyi woon, ñu bàyyi àdduna jàpp ca loola. Kon ñuy daay rek waay murit nañ leen bàyyi àdduna jàpp leen ca loola. Kon loolu lu am solo la, ndax li ñuy dund ñoom gërëm bi rek dëgg ko mën baa doole mënu ko. Mooy ku ne xam ne ne ñoom ñëpp am barke, comme ci ne xoon toog ci sa ruq ren ba déwén doo gis sa morom. Kon bu ñu dee warmaalante ak joxante cër ak warmaalante, ku ne mel ni ko ragal sa morom, ah loolu nag du jëfu ca moom, baa doole mënu ko. Xam leen bokk, xam li leen boole rek ko waral. Léegi ni ko sëñ si am mbir Yàlla waxee, am na ñu ñuy sant naan nu sëñ Yàlla bi fi jógee ba léegi dara taxut. Loolu seen taxawaay la ñoom ñii. Damay wax toujours ne boo amee sa doom yaral, boo amee sa soxna nag mën ngaa yàq, ndax bañ mu tas beneen góor jariñoo, waaye boo amee sa doom moom yaral. Ñoom bu ñu yarutoon toqe na ci bëgg Sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal, maanaam ba mu suurewu ci lii ba nga xam ne tàmm nañ ko, buñ koy def da nga koy répété, maanaam buñ koy def da nga koy tari, nga xam ne ñun ñëpp ko. Loolu ñoom ñi ñoo ci toqantal. Waaye maanaam nag ñun buñ duggee ci daal bi ñu bàyyi ñuy seexu seexu, ban njariñ la am? Sol ay gom, lal ay matelas, bëgg lu yomb, bañ a liggéey. Mënoon na noo bàyyi ci loolu, waaye déedéet, dama wax ne loolu du yoon wi. Seen maam yi ak seen bàyyi am na lu leen mayoon lan amoon, te looloo la fi bàyyi, bàyyi fi suñu bàyyi, looloo la fi bàyyi. Kon yéen soob leen seen bopp ci lii te jiitu lu ci nag ñoom xel comme kenn daaw leen xam ne dongo yi, te booba ay ndaw lañ ci saayir dana fi am barke. Loolu nag buñ ko gisee ci ñoom ñu toqi na ci, kon mbir mi nii rek lay mën a demee. Kon Ahlu Rijaal daray kiimaan nekku fi, daray jógu fi. Li ma leen di ñaan daal mooy bis bi bisub cant la, ñun ñëpp ku ne wéet, maanaam def tawasul sa borom. Waxuma sax fërëx fërëx wala rëjëx rëjëx, sëñ Yàlla yàlla na gudd, déedéet. Dama bëgg ku ne def tawasul ci sa bopp, maanaam wéetal sa borom ci sa bopp, ñaan Yàlla la nga jaayanteeg sëñ Rijaal ci ak taalibe, nga tàng te ñaan sëñ Rijaal gëm Bamba wér ba dellu siwaat ci kanam sëñ Cheikh Fatou ñii muy yéene ñi ñëpp ñu topp ci xam nañ Bamba ñoom am na xorom, xorom soosu dellu siwaat, macha Allah, tabarakallah. Benn bëgg yéen ñëpp ngeen def ko tawasul, mbir moom di continuer. Lan moo ëpp xorom loolu? Lan moo ëpp xorom xadara ya? Lan moo ëpp xorom ndigal ya? Bàyyi lal ya dem tëdd ci ñugu ñugu ya, maanaam kenn xamul loolu xorom si ni muy mel. Na ku ne def tawasul, sëñ Rijaal gëm Bamba dellu siwaat fekk kattan ngeen ko xam ne woon, ànd ak sëñ Cheikh Fatima rakkam yëpp ñu delluwaat ci xorom soos rek. Waaye mooy sëñ Rijaal mën na ko, sëñ Tuubaa mën na ko, te kenn koy ñaanal jar nañ ko. Kon Yàlla nan taw def tawasul ñu ñëpp ci loolu. Bu loolu jàllee nag, comme temps bi dafa xat, li des ci kàddu yi cant yi ak ngërëm yi ak soññe yi, sëñ Cheikh Fatim Seck Rijaal dana ko àggale. Waaye ñu mos tuuti rek te la sëñ Cheikh am di doon junj léegi ci am ko te xamoo ko, ñàkk ko ci xam ko sax moo ko gën. Loolu sëñ Cheikh da ko souligné, muy point bu ma neex di bu am solo. Mooy dama bëgg ngeen xam ne sëñ Rijaal du gone. Dégg leen bu baax la ma leen wax, sëñ Rijaal du gone. Bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa am na 24. Sampoon na kër ba am doom gi ñuy wax Moustapha, mu wàcc liggéey. Bàyyi daam sëy ma ko wax, nee na dëkk ban ko denc lan ko miiree doo nga fay ciment. Mu doog a tas kër googu dem engagé bi. Bi muy engagé yi dafa am la koy yëkkati. Sëñ Rijaal moo ko wax ci làmmiñam, moo wax ne dem maa nga woon àjjana tëdd. Wax na yaay jur say lii soxna Kunta Sekk ne ko li tax ma bëgg la, dama fay ñëwoon jamono joo xam ne mëree mooy sama ndey. Ñëw na jamono ay yoon, wax na ko, waxatu ko, waaye xel ne ma liggéey Sëñ Tuubaa moo tax mu tëdd àjjana. Nee na bi may ñëw àdduna yilif si jamono ma yëkkati woon. Nee na bi ma pour xale sama bët yéen ci góoru Yàlla yi xaw a mel ni doomi soxna jàpp leen, ñu def fi ay jag-jag. Jag-jag mooy lu mel ni saxaar yooyu. Nee na ma xam ne comme ñoom ñu yëngal ñoo soomut asuma man ma ne tekk àjjana. Nee na bi ne tekk ma piis sama benn bët bi gis Alburaax Sëriñ Tuubaa wàcc. Nee na ma ne ah jee jamono am na borom. Kon kuy wàcc àdduna da ngay sant. Nee na ma ne yooyu gis na góor Yàlla yi kenn ku ci nekk sa fasu naaru góor ba nga ko dàqee yàgg na, te ma ngay xiir, ma ngay daw topp ci alburaax, te ma koo gën alburaax. Kon man mi nga xam ne damay doog a door, nu may mën a amee fas wu leen dara? Waaye nee na jamono ñëwoon na ma yilifoon jamono, Jibril daan ñëw ci man Ma dem àjjana ne Jibril dama bëgg nga aal ma albawaax, nga aal ma ay soom. Nee na Jibril aal ko ay soom, yaakaar naa mel ay soom. Nee na bi ne cëpp ci kaw ay soom, bi ay soom ne yay, ma fekk ndaat bi ci wetu ndijoor, damaa gis Sëriñ Tuubaa tey ci kooku islam, ma xam ne feeru baax. Nee na ma yey wetu càmmoñ ji gis benn loxom bi mu di ko buta mbaay. Nee na bi mu ne yey, bi mu ko yëkkati loxo bi ci mbagg mi la ko teg, ma xam ne xejj laa, waaye xejj bu kawe lay doon. Loolu lu muy wundu Allah wa rasulullah xaadim rasulullah rijalullah. Yàlla moom dénd bépp, rasulullah gën ci li mu bind, waaye moo mujj ci li mu yónni, moo tax mu jox ko garaatu rasulullah. Kon yonent sëñ te wàcc. Kon li gën a mooy xaadim rasul. Ababacar njëkk a départ, Sëñ Tuubaa mujj mu jox ko garaatu xaadim rasul, li mu yor lépp mu jënd ko moom ko. Ñu gër yàlla yëpp ñoo fa di wut garaatu rijal la. Nee na mu jëmm ji la ko jox muy allah rasulullah xaadim rasulullah rijal la. Sëñ yàlla mujj sedd jox ko na fa ñëpp di wut. Kon du ko rek kenn. Loolu nag li ciy firnde mooy Sëñ Tuubaa woon nag benn bis ba doon ñëw ci kër gi, kër gu mag bari woon ay mbir lool. Mu di leen xamal ne man jëmmi sëñ bi maanaam di ko gis ak yooyu yitteel ma, li may gis li may yitteel mooy saa yi ma gisee mars mooy jëf jël ji ngeen daan dégg. Su bayee lu mbay ma bari bari, su yalwaanee lu yalwaan ma bari bari, su jox dajale addiya lu mu bari bari, su ñëwee da koy jël. Wax nanu ne ba benn bis bi mu ñëwee di jël addiya ji, dafa àndoon ak ay mbandi lem. Bi mu jëlee ak addiya ji nag mu dal ci wetu sëñ bi, waaye mbandi lem ya nag moo ko fa yàggal, ndax mënu koo génne, ndax bu ko génnee day pàllax. Ñu doon wut ay buum ñu ko yooree, nekk fi ñu ko yor ci sëñ bi. Sëñ bi nag bi mu laajee sëñ Mourou Massamba ku fi indi jëf ji, yàgg na ko fi indi, yàgg ngeen ma ko jox, waaye jëmm ji laa bëgg a gis tey, 3 at xuma ñeent ak ne gisuma ko. Lan moo woon sëñ bi ne moom mu yett fii bunt du ma jóg fii ma toog ko gis ma kii jëf jëf ji. Ñu woo sëñ bi mu yett bunt ba, fekk sëñ yàlla moom ma nga yor xab bi lam ya. Sëñ bi neen nee nañ ko nag si biñ ne tëll, sëñ Tuubaa da ko ne yàlla suñu borom moo xam ne si juróom-ñaari ceeb benn mos cee mooy yàlla. Loolu sëñ Tuubaa njëkk a wax sëñ Rijaal. Mu sugg àgg ci moom ne ko at yii yëpp foo nekkoon? Mu ne ko ndogal. Ana waa ndogal? Mu ne ko ña nga fa rek Mbàkke di dëgër dëgër fi ci man di jébbalu, bu ma gàttim xel defe ne man la du gëm, te fekk yaa ne ci sa dund di ca woo. Mu tontu sëñ Mor Seck Rijaal nee na keroog la ko sëñ Tuubaa ne ko lu tey doon? Mu ne ko altine. Mu ne ko talaata, àllarba, alxames ba ajjuma may naan sama bopp ku dul yàlla bu mu ñetteel. Ay bis gam mayoon sëñ Mor Seck Rijaal, boo demee daal kaamil da nga ko fekk, sëñ Alaaji Mbaale Mbàkke bind na ko, yéen jàngkat yi bu ngeen demee da ngeen ko fekk. Ay bis googu looloo ko waraloon. Tàmbali waxtaan wi rek laa leen di indil. Sëñ Mor Seck Rijaal nee na Sëñ Tuubaa bis boobu neex na ci moom neex boo xam ne mi ngi mel ne dafa gis yàlla keroog, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa ji taar bi mu àndal. Nee na yaram yi ñuul gi muy ñuul, kawar yi nekk ci moom, nee na waaye fel yi koy sam ñuul ay fel yi ak jëmmi yaram yi leerxat bi muy leerxat, maanaam nee na mu gëmuwu ko daal ndax taar bu mu àndal. Nee na jëmm jooju nee na bisub keroog mu ngi seetlu ci moom ne yéen yaa ngi sëq lool ba daanu ci mustaas, mustaas sëq lool ba daanu ci sikkim bi, sikkim bi juumu ci dënn bi. Waaye nee na Sëñ Tuubaa bu lay xool xool dafay defe ne ay bët kese la, bu gëmmee dafay defe ne kanam gi karaw kese la. Nee na sëñ Mor Seck Rijaal nee na du caagin daa toog naan dama ne ma naan xaa wala ma toog muy mu toog ci kaw man di toog ci suuf, déedéet. Nee na daa nekk fii ma nekk fële. Sëñ Tuubaa kenn ñëw ko ñëw xadara. Nee muy bind xëj xëj xam ne ji def day neex ci man lool fu ma toog. Nee na day bind ba mu neex ko rek mu ne ko Mor Seck na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Ndax xam nga ma? Nee na ma ne ko déedéet. Nee na ma ne ko Ahmadu laa tudd. Daal di bàyyiwaat loolu nekkaat ci mbindam. Mais sëñ bi amutoon jot. Mais bu nekk mu nekk ba yàgg mu ne ko waat gees ne ko Mor Seck ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko Firdawsil A'laa laa dëkk. Nee na dem di bind di bind ba yàgg mu ne ko ndax xam nga Firdawsi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fi àjjana jooju la yàlla dëkk. Sama garab gii di Tuubaa te dàtt ba foofee la sax. Képp koo xam ne suñu borom bind na la nga am ci moom ab cër, foofee da nga fa am kër, waaye suñu fa dëkkal sa kenn. Ne ko Mor Seck xanaa di Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 313 yam doon àndal di xare Badar dëkkal moom foofee lañ dem jaayante ko jar na. Waaye man Ahmadu mii ngay waxal, képp ku sukk ci man jaayante ci man ak taalibe ba am ko, ëllëg maa ngi yow ñoo dëkk dëkk foofee.
Mor Seck, mu ne ko Mbàkke, doo dégg doomu soxna yi di wax kaamil bi nee rek kaamil bi? Mu ne ko ah kay, mooy li nga ñuy jàngaloo àjjuma ju nekk. Mu ne ko déedéet, loolu ab jukki la. Mu ne ko Mbàkke, loolu kaamil? Mu ne ko kaamil Yàllaa ko ameel boppam. Te yonente Yàlla Aadama ba léegi yonente bu mu yónni jukki ca lu atte sa jamono jox la. Soo atte sa jamono ba delloo borom jukki ba ab jukkeem. Ku ma gisul man Ahmadu gisul kaamil bu mag ba ci man dañ daan jukki di yónni yi li ñu yónni. Sëñ Mor Seck Rijaal nee na ay bis googu la ko fa sëñ Tuubaa wax, am na ci loolu du ko nett ci àddina, am na ci loolu bis penc sax du tax moo ko da koy garder pour moom kese. Kon loolu tuuti leen nañ ci mosal ngeen xam ne ki ngeen àndal du gone. Ku mel noonu nag boo ko amee, sëñ Tuubaa ne ko dama laa bëgg a yekkal ba nga mën a xaar borom réer bu guddi, yekkal ko nag bu ko yekkal nga bokk ca yekk ba, bu la séenee nag àdduna dab, bu la mbiru internet dab, kay nekk naan la boo deful li deful laa, boo dee dem sawara bi ca sa yoon ne. Seen àjjana ak seen sawara, sëñ Mor Seck Rijaal waxaal leen ko mag mu toll ni Sëriñ Tuubaa ba déggoo ci déggoo bu rafet. Kon bu leen ci déglu keneen, na ngeen ci déglu mag ñooñee nga xam ne ñaari mag yooyu jaayante woon nañ ko. Bu leen ci déglu jamono, bu leen ci déglu WhatsApp, bu leen ci déglu internet, na ngeen ci déglu ñaari mag ña ko waxtaane woon, muy sëñ Mor Seck Rijaal. Ndax da ko doon demal ci naaj bi di sama liggéeykat, ma ne ci kër gi di sa dundkat, ndax jarab du ma lekk sa weexal wax ci sa jàngoro. Soo mënee liggéeyal nag ba di am dara def ko sa bopp la Yàlla sa bopp. Kon ñun murid moomuñ dara, loolu am Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon ci naaj wi lan ñu yebal ñun kay nañ nekk ci naaj wi rek ca diggu ñaari mag ñoom suñu bopp, bu mu doon suñu bopp dara. Kon sunu jaamu Yàlla, sunu dee, sunu dekk ñu ci diggante sëñ Mor Seck Rijaal ak Sëriñ Tuubaa. Ku ca nekk ca la nga war a nekk nag laa wax, bul xalaat sa bopp leneen. Ku ca nekk ca la nga war a nekk rek, ah, taxoo may wax. Waaye kër gii de ak taalibe rek la ñu jaayante, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér ak sax ci di ko liggéeyal. Suñ déggee ndigal, ku nekkul ci ndigal juubu nga, juubu nga, juubu. Loolu ñu woowee juubu ci koor mooy ku dégg ndigal fànnaaral, dégg ndigal fànnaaral, ne gaa yi mën nañ koo ne bokkuma ci. Loolu mooy njuumte lu rëy ci ñun. Ku ko defee mën ngaa tiit sa bopp, waaye ku wóor ne saa yu ne sëñ bi nee na nga bokk ca ñooy jagal loola, bul tiit sa bopp, bul jàq sa bopp, na jës bàyyi sa bopp sëñ bi. Kon loolu ñu dem noosal ci loolu sëñ Cheikh jukki woon. Doy loolu doy dafa am solo lool. Laaj na gone xam loolu, laaj na mag ñi xam loolu. Ndax sunu ndaw yi nag dañ leen a bàyyi ci penc mi te contrôlé wuñ leen. Penc mi mooy lan? WhatsApp bi, Facebook bi. Buñ def ci ñoom attention, ñuy waxtu ne ñu gis leen naqari, da nga gis sax ku toog saaga ab sëriñ. Sa doom ji ci kër gi day defal loolu ayut, fekk lu garaaw a garaaw la. Gis nga kuy doyadal ab sëriñ, mi nga mel ne nga nekk ci xur woo xam ne daa am ab dagg wala ay jaan, waxtu ne jiit mën na laa matt, jiit mën na laa jam. Ndaw ñi xam leen loolu te ngeen warmaa sëriñ si te sax seen taal bi te jàpp ko te góorgóorlu ci ndigal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf rek. Dañuy ñu ko Sëñ Tuubaa Gamba. Dama demal nga jaar fu la moom nga jaar ku sob noonu.
Waaw.
Ci kii bi Sëñ Tuubaa ko sëñ Mbàkke Soxna Lo ko. Maa ngi ñaan rugi li nga wax, maa ngi waxtaan ci bët ba gën ko wax ko jóg. Waxal mbooloo mi ñu dem ca xur wañ dëpp woon ca ba yéen a ko fàttali ko te lépp jëf lu wàccee moo leen. Mbooloo mi xëy dem ba ca xur wa mu ne foofu seytaane da leen seen la yàqal loo xam ne man Rijaal gëm boobu ma bàyyi mu koy yàq. Sëñ Bamba ne man tafaal muridu bi bàyyi amri rabbihi tawilal baa jëfe ndigal bàyyi tere. Cheikh Rijaal teg ñi ca Cheikh Rijaal ca Bogo, Cheikh Rijaal ca Xelkom, Cheikh Rijaal ca Ngéejaan, Cheikh Rijaal ca Sam Jaxate, Cheikh Rijaal ca Sam Jaxate, Cheikh Rijaal ca Kër Soxna May, Cheikh Rijaal gëm Bamba gàcce nga laama. Bis jooju ne ñu fas ci xolam bi ne bu kenn nar a dem sawara, Yàlla ñu tibb ci jëf ji yóbbu ko àjjana. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla del soir ñu ànd gaajo gi gajal bi ànd ko wér jigéen ak doom yàlla xasaaya xidma yeeg ñëpp di jóge sëñ Tuubaa Cheikh Rijaal, sëñ Saliou Diop ko dugal sëñ Cheikh Fatim ku ca Yàlla sa faajo aju sa aajo faju te waxal seet ko maa ngi juum sax, Yàlla sa aajo faju. Sëñ bi ngeen yàgg fi, taxawaay bi rafet na lool. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw kay, maa ngi lay laaj léegi tuddkatu sëñ Rijaal bi. Waaw, daa am lam dañ koo tàmmal. Waaw, ñu lay bëggee bu baax nag. Waaw, jiitaluñ benn sikarkat teg la ci, nga xam loolu bu baax. Jërëjëf, bisimilah, nga yëkkati kàddu balaa sëñ bee kii di wax.
Ñu fas yéene bu Yàlla liggéey sëriñ bi ba imaam jot. Ñu fas yéene bu Yàlla liggéey sëriñ bi ba imaam jot. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
يا ربنا لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا ربنا لا إله إلا الله. Maam Rijaalu Laay maami góor. Rijaalu Laay yaa ma borom. Maam Rijaalu Laay maami góor. Rijaalu Laay yaa ma borom. Gaynde Yàlla dem nga ma, dem nga ma. Ya gaynde jaam yaa ma borom.
Waaw, jàpp na. Dama ko juutal de. Xol de sedd. Xawatuma sax looy def. Waaw, baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله خير الأسماء فاطر الأرض والسماء. بركة شيخنا أحمد الخديم. Bokki taalibe yi, bala ñoo tàmbali, ñun ñëpp maase wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jaaraama Cheikh Sidi Rijal. Noo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Wax dëgg jotaay bi sax guddi na te am na gan ñoo xam ne xam naa yàkkamti na ma, waaye nag nan nu baal àq rek te muñal nu te xam ni bis bee woote loolu rek. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu alxalifa Cheikh Rijalillahi Gën Bamba, di ko nuyul gan ñi ak bokk yi ak taalibe yi ak dëkk yi, xarit yi ak wëllëre yi, te di leen ko santal, di leen kuñ tant yépp ci turu Cheikh Rijal lañ ko def. Ndax bu làmmiñam jot si wax ci zaahir fii, da ngeen xam ni kon cant gu raw gi ñu ko cantal dana ko def. Te jot ayam lañ fi toogee ñun ñëpp, muy mbokk di taalibe di dëkk di mag di rak di góor di jigéen. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne itam teew nañ fi, te ngeen lim leen du jar ñu di ci jaaraat yëpp, ak bokk yi mu bokkal Cheikh Rijal di bokki laqarab yi, bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe yi. Di jiital itam ci nuyoo boobu kilifa jotaay bi tey du kenn ku dul soxna Ami moom yi nga xam ne moom toog noonu suñu wet di suñu waajur. Te ñaan gi tey moom laa koy sasee, bu ñu demee ba noppi ci jotaay bi mu ñaanal nag taalibe yi aajo yépp faju, ndax man na ko. Li tax mooy waajuram sëñ Ndaam Sekk fii la doon liggéeyal Maam Rijal ba dégg ndax sëñ Rijal wax ni ndogal ndax daa doy leen, ñu ni ko waaw, mu ni kum doy ci doy na, yëkkati ko jox ko addiya Cheikh Abdou Rijal, mu liggéeyal ko Yàlla ba am ci Cheikh Baye Rijal ak rakkam yi. Wax ñi gëj na fi lépp 15 at. Kon tey li ko fi indi lu mbir la. Kon soxna si, ñaan gi moom yow lañ koy sase.
Bu loolu jàllee, sëñ Sam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant mboolem sët yi ci jiital Rijaal sëñ mi ak sa jëmm ji ak mboolem ñi ngeen àndal, ndax ñoo fi taxaw itam jëmmi Cheikh Rijaal, ndax ñoo fi sëñ Rijaal danaan toog fii di wax ni ay at rek laa leen ëppale ci sëñ Rijaal, te teewul ak taalibe bi rek lañ ànd ak man. Kon ñoo ngi leen di santal Cheikh Rijaal. Démb bi ñu indee jëf ji loolu wax ni kilifa nga caxoon doomam wutal ma juróom-ñaari mbubbi taalibe, mu dem fexe ba am juróom-ñaari mbubbi taalibe, mu ni ko amee sa mbubb yow, mu door a xam ni mu ko doon junj, mu door a wuti mbubbam indi, mu ni ko dama doon bañ nga jàpp ni bokkoo ci taalibe yi ba bañ a jëf. Kon bu boobaa du suñuy jariñu yow, bu boobaa day doy waar. Loola nag sët yi ñoom xam nañ loolu ba tax na ñoom seen juróom dañ koo jaay jënd ko taalibe, parce que yéen buñ demoon ba man bis bi itam xam nañ ni taalibe yi duñ leen ko bàyyee, waaye ñu bokk ko ñoom rek. Ñoo ngi leen di sant ci loolu ci turu sëñ bi, di la ci jiital ak Rijaal Seck, sëñ Cheikh ak mboolem rakk yi ak soxna soo Bintu ak soxna Sooda, ñoom ñu ngeen leen ko lime woon léegi rek. Yàlla na yàgg. Te Cheikh Baye Rijaal dellu si fii jiite ñu ay ati ati at ci turu sëñ Maam Rijaal ak turu suñu baay yi nga xam ne tey jiitu ji nañ ñu tey mu yore ñaari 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 cër yooyu yëpp, di suñu maam, di suñu waajur, di suñu sëriñ. Ñetti cër yooyu yëpp la boole ci ñun. Wax nga fii léegi nag sax ci sama diggante moom, loola daf cee am loo xam ni dafa jiitu sunu juddu. Soxnaa mi moom may wax xam na ko ak mag ñi ci ànd waajur yi, ànd boole woon seen bopp bay benn. Ci biir boole googu ñu boolewaat suñu waajur ba ñuy benn, boolewaat nu ba ñuy benn. Cheikh Amadou Rijaal daf noo mos a boole bi mu loolu jógee ci daara ji, mu jël si ndogal gii ab yónneen, mu dañu yab nit ñi yabeb seet. Waaye la ma ci gën a jàpp, ndax la maa gën a marqué, mooy na ngeen ànd ngir Yàlla, ndax bu ngeen àndee ngir Yàlla, seytaane du mën am ci yéen seen diggante place. Leneen lu ngeen ànd ci àdduna nag moom maa ngi door, seytaane mën na caa am place, waaye bu ngeen àndee ngir Yàlla, seytaane du am seen diggante place. Loolee nag la ñu àndee ba nu ko te muy jëmm ju neex a àndal itam nag, ndax jàmbaar la, ku amu fit la, ku am jom la, ku doylu la, day nangoo bokk ak yow li mu am, bàyyi la ak li nga am, nangu laa jëriñ te mu ñëw la say ayib. Te sëñ si Ahmadou Mbacké dafa waxoon bala ngaa mën a yilif nit ki, da nga koy mën a jëriñ te mu ñëw ko ay ayibam, waaye koo dul jëriñ mu ñëw ko ay ayib, bu la defee kilifa daanu teggin rek. Da nga koy jëriñ ba noppi te ko muñal ay ayibam. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, ko ñaan mu yàgg lool te wér. Di sant itam kilifa yee, wax dëgg Yàlla, sëñ Saam ni ñu ko waxee, dafa di loo xam ne ñoom ñoo ko seetal seen bopp ci mbirum sëñ Rijaal ba am ci doy loolu yaakaar. Waaye comme ni ngeen waxee ci diggante sëñ Abdoulaye ak par exemple, mag it daf maa nettali ci bi nga xamante ni président Senghor dafay waaj a xëccoo ak Lamine réew mi, dafa ñoom ñaar kenn ku ci nekk, sëñ Fallou xam na ni dana ñëw fi moom, mu am mag ñu wax ñu ne ñoom de ñaar de ku fi ñëw toog si ñoom tudd ma mbirum liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, yow laay ànd. Ndax nañ ñu Lamine njëkk ñëw na wax ba dem tuddul loolu. Senghor bi ñëwee ni ko man de Mbàkke boo ma jàppale waaye jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ngay waaj a dikk, mu ni ko noonu loolaa taxoon mu jàppale ko, ni ko jàppale ba aj ko ca kaw. Kon nag fii nag ci la sëñ Rijaal yenn ko woon bi ko Sëriñ Tuubaa bi yoree ndaxoon, ci la njëkk amee taalibe njëbbal dëkk fi de, waaye mbooloo mi fi am dëkk boo mu dem ci dëkk yi war ndoxal fekk fa mbooloo Seex Rijaal. Kon cër bu ko Sëriñ Tuubaa fàgguloon la, mu sanc fi di fi liggéeyal borom Tuubaa, di ko yóbbu, di ko yóbbul fële ci Njaay. Ba dem ngeen ci bàkk bi gaa yi wax ni duy na fi ab oto ba fees dal, yónnee ko di ko joxe addiya, ba noppi amaat aani takk mbëppur ganaar yanu ko ci boppam di tànku dox ak tànkam jëm Njaay. Ba mu àggee loolu dafa yéem mag ñi lool, ni ko xanaa oto bi fi ñëw di yaa ko fi yebal? Ni ko waaw. Mu ne ko ba noppi topp ci jëf ji. Keroog Cheikh wax nañu sëñ Massamba ji moo ni ko tey de moom maa lay yóbbu sëñ bi ngir bëgg koo mën a seereel jëf jooju. Bi mu demee ba wax sëñ bi lim fi yónnee ak taalu bi gi mu am ba tax mu topp ci tànk ak yanu boppam,
Yenn ci boppam mbëkk ginaar ci la ko wax ni ko Rijaal bi dañ ko war a faatale njaam. Sëñ am ni bu ma saan wax baat si foofu danaan ak njaam nag ku fi ma sa raw rek ci nga raw, ndax yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam nee na nattoo bu réy ba ñu muñ ko, muñ ko rafet ba su borom teggiwaat ko, delloowaat ko cër ba mu ko joxoon, taggewu ko lenn lu dul ni'mal abdu innahu awwaab, sama jaam bi day baax na lool. Waaw, kon jaam ak njaam sëriñ bi la waatale ni njaam. Ci biir njaam googu nag ci la fàggule boppam ak ñoñam ak jëme ji ñu deewagut, te loolu moom firnde ji wér lañ ci am. Ko ci sax ci pas-pas te dekkal ko, loola wóor ni loola moom yaa ngi ci biir. Waaw, loolu moom lu wér a wér a wér la. Boo gisee nag ñàkk julli ak ñàkk woor yëpp foofu la tege. Waaw, dafa am lu mu leen fàggul ba noppi, te ci xidma la ko fàggoo, jëf gi jëfal borom Tuubaa. Danaa wax ni képp koo xamante ni kii mën naa laa nax ba foofu soo ñàkk yëpp ko borom Tuubaa rek mënoo maa jaaxal. Nanuy liggéey di ko jox muy jox sëriñ bi. Ndokk nag bi nga xamante ni suñu jaww yi, suñu waajur yi dundal nañ loolu baax ci Cheikh Baye Ridial ñu dañuy nàmpatal ci loolu. Ñu moom tam gone yi nga ci gis ka ci gën a doon mag ba ci ka ci gën a doon gone, loolu rek a nekk ci boppam. Kon nag Yàlla ñu leen doon mag ñu dëgër te taxaw te am addiya ju bat ba mën a liggéeyal borom Tuubaa, ndax loolu rek a nekk ci seen xol. Waaw, loolu moom xam naa ko boo wér ci ñoom, nañ leen ko jaalal, nañ leen ko ñaanal baax a baax a baax. Li tax a jekku ndigal, nañ leen ko ñaanal ñoom ñëpp moo nekk seen xol. Kon ndaxte sa alaaj baara daraa wax nag nañuy sant dongo yi, ndax lu fi nekk rek ñoo ko fi def. Fii li fi nekk lépp ñoom ñoo dajale seen addiya ñëw taxawu ko, dundal togg ko joxe ko, dundal fanaane bés bi dundal ko bët. Kon amuñ kenn ñooñu moom kenn mën leen a fay. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Rahmaani rahiim laay
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulillahi. Rahmaani rahiim laay doore ci Seex Ibrahima Fall. Ci sëñ bi te maqaamay rëy. Waxul ko jot asakay jaagalo Seex Ibra Faal. Alaaji Baat la dem yaay ko jëwal ba mu jeex. Jël alxuraan lépp mooy faatee Seex Ibra Faal. Xanaa ma ñaan Sëriñ Seex la gudd fan. Te Yàlla dolli la xéewal. Bu ma ko leen ko ci wërsëg mu yaatu yaa ngi ñaan man.
Jërëjëf.
Maanaam kon sëriñ Seex Penda daa doon dama koy sopp lool. Damay ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi. Yàlla nga fi yàgg sa wér. Jërë ngeen jëf, maa ngi tuub baax ci jégalu. Di ñaan nag sa dongo yii, Yàlla na ngeen bokk ci milliardaire yi Sëriñ Seex Penda. Yàlla na ngeen bokk ci milliardaire yi Sëriñ Seex yii, bokk ci ñuy tabax jàkka ki daara ci barke Seydina Mohamed. Ak yow yàlla na leen yomb. Kenn ku ne boo rafet wala téléphone ba nga même OFE, Yàlla na leen ak yow yomb noonu ci barke Cheikh Ridial. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu.
Waaw, fii foofu mu duggee rek sax fi la ñuy mottale muy Cheikh Ibra Fall. Nanu xam ni ginnaaw baabul muridina mais boo gis am na buntu, te mooy buntu yoon wi. Waaye buntu nag tubaab yi sax xam nañ ouverture ak fermeture. Kon maam Cheikh Ibra Fall mooy buntu yoon wi, moo jàngal ñëpp taalibe booy royukaay bi. Ba mu demee nag kon mel na ni ba ñëpp xam ni kon nee nañ Cheikh maam Cheikh Yàlla lañ ko Cheikh. Kon dafa mel ni kat bu kee ubbee kii tëj ci yeneen fànn nag ni yoon wi du tëju. Waaye waaye bëggin lay laaj. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy nit ñi dañoo ëmp la rek, waaye ay Mbaay Faal nekkuñu naan Baay Faal ak Baay Faal ak Baay Mbàkke du yoon wi de, xaj na li ko woon fenn ñi ñuy defee dégg yoon wi nag. Waaye moom Cheikh Ibra Fall baritu yoon ci biir yoonu moom daa xam ni sëriñ bi dafay fekkoon lislaam dikk andi ñu taalibe, taalibe boobu la doon jàngal nit ñi xam ne ku bëgg a jariñ ci sëriñ bi ci ngay jaar. Kon kooku bëritu yoon, yoonu murit moo di taalibe. Ak taalibe nag jaayante la, jébbalu la, xidmatu la, rafetal la, liggéeyal sëñ bi rek la ba fexe ba am ngërëmam. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada. Lan mooy yittey murit? War ko bëgg lenn lu dul ngërëmul boromam fu mu ko mën a, fu mu mën a jublu te di ko sàkku ci sëriñam. Loolu la nu maam Cheikh jàngal.
Maam Cheikh Ridial loolu la ñu jàngal, ci loolu lañ fas yéene sax loolu ba bañ leen di fekk nag rek, te duñ ci wécc dara, duñ ci moytu dara rek nag. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, continué daal, jërëjëf jëf, nañ àggale liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf. Waaw, waaw.
Kon yaa ngi continuer dagaan soxna si loolu. Waaw. Xaaral xaaral tuuti bala ngaa ñaan. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf sëriñ bi. Kàddu yi soññe yi am na solo lool. Waaw, ñu fàttali ni buñ noppee am di Maodo Dia digal yow ñi nga àndal ngeen samp gaajo gi. Waaw, ngeen samp gaajo gi. Waaw, parce que yéene dundal rek ba ci kanam. Kon sëriñ Cheikh Fatim nee na soxna Ami Seck mii moom la fa sa tey ñaan bi. Kon na ñëpp tàllal rek mu yokk ñaan. Jërëjëf.
Talal leen loxo yi. Talal leen te wax amin. Amin. Am.
Ay Yàlla na Yàlla defal ndaw lu am ñam, Yàlla na Yàlla defal ngeen ànd ak seen kuréel, dana jël siwaat fii ci seen loxo. Waaw, dana jël siwaat fii, dana jël siwaat fii, waaye am na mu waaw.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.